Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وسامت له السباي في توصل إلى الله تعالى.
Ñu ngi dolli di santaat Yàlla ci bés bi mu nekk bésu Daaru Salaam ca Tuuba bu Maam Anta bu Gaawaan. Ñu ñëw fii ci bérébu Soxna Maymuna Mbàkke, mu doon suñu yaay, doon suñu wollëre bu mag. Ñu ngi sant waa Tuuba yépp, di sant waa daara ji, di sant taalibe yépp, di santaat waa Daaru Tawba ñoo xam ne ñoo jóge ca daara ja ca Joal Fadiouth, mooy foo xam ne foofu la ñuy tënku toog. Ñu fekke soxna si Maymuna Mbàkke ci bés bi, mu den bés boo xam ne daanoon nañ ko waaj ci ay ati at pour fekke ko, mais xëy na Yàlla mu ngi koy door a def. Ñu delluwaat di santaatit encore suñu kilifa gu mag ma, Sëriñ Abdou Karim Mbàkke bu Sin Fallu, mooy Sin Abdou Karim Makaarimal Axlaaq. Mu doon sunu kilifa bu mag boo xam ne fu muy toll si ñun kenn xamul. Di santaatit jawriñam bu mag bi mu nekk Modou Ndiaye, koo xam ne moo waral bés bi ñu muy taaroo, mu indi télé bi boo xam ne télé bi fu muy sukkandiku mu ngi tënku ci Sin Abdou Karim. Lépp loo xam ne moo waral bésu Sin Abdou Karim, bés lu lépp lu fa xew rek télé bi jano ak ñun moo koy filma. Kon nag jawriñ bi ñu ngi lay ñaanal, caméraman bi ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, di te di ko fasalante ak moom kollëre bu rëy boo xam ne suñu bés bu ñuy am ca Touba Njaaroñ ca Joal, di ko amee ci weer bi janvier bi, ñu ngi lay invité ci bés boobu ci turu Sin Abdou Karim Mbàkke. Di am cofel ci yow, di am yaakaar ci yow, di la dénkaane Yàlla. Ginnaaw Yàlla ci boppam moo wax ne wa man yatawakkal alallahi fa huwa xasbuhu. Nee na képp koo xam ne dangaa weeru ci moom, yaakaar ko, lépp loo yaakaar jox ko ko rek mu nangu ko. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, di waxaat ne encore lépp loo xam ne moo ŋànk bésu tey gii mooy bésu yonente bi ak Sin Tuuba ak Maam Anta bu Gaawaan moo waral suñu tànk fii ca Tuuba. Mu doon loo xam ne sunu diggante ak Soxna Maymuna Mbàkke Yàlla kese la, Yàlla moo ñu boole, Alquran moo ñu boole, yonente bi moo ñu boole, Sin Tuuba moo ñu boole. Mu nekk loo xam ne it waroon nañ ko fekke ji lu bari, mais tey la ko Yàlla dogal. Mu doon bés boo xam ne màggalu maamam bu Maam Anta la. Mu nekk bés boo xam ne liñ fi gis ak liñ fi sentu ak liñ fi fekk Yàlla kese la ak yonente bi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko sunu kanam, mu doon bés boo xam ne it encore ñu koy def ci ay ati at ci barke yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dafa doon bés boo xam ne yàgg nañ koy waaj at adduna bi di ko yaa waaj ay ati at. Mu doon loo xam ne daanoon nañ ko waxtaan ak Sëñ Moodu, mu koy eggali sëriñ bi. Xëy na Yàlla def na bés bi incha Allah jot na, parce que def nañ message bi ak Soxna Maymuna Mbakke bu Sëñ Abdou Karim pour mu jotali ko sëriñ bi, pour ñu mun a kale bés bi, ñëw ak daara ja ak kuréel bi yëpp fekk ji ko Touba. Mu doon bés boo xam ne ñu ngi woo adduna bi yëpp, ñu ngi woo waa Touba yëpp, bàyyi ñu kenn, fépp taalibe nekk ci adduna bi ñu ngi lay woo ci bés boobu ci Ndindi, nga fekk ñu foofu ci barke yonente bi. Fuñ koy waxee ni ci laaj bi ngay laaj ci jamono bi réew mi fu mu toll, réew mi dafa tënku foo xam ne lu fi mosta am moo fi am. Mi ki Yàlla war sakar réew mi mu toog ci réew mi, jeunesse la boo xam ne ay moromam ñoo toll ci wut ci réew mi. Kon jot na pour xale yi ñu dimbale leen ci anam boo xam ne soit éducation bi ci école yi, éducation yi ci daara yi, ñu defal leen ay formation ñu mun a am liggéey, dimbale ndaw mi, puisque jot réew mi egg na foofu. Te yaakaar naa ne booy yoot dara di ko yoot di ko yoot ba jot ko, ñi tax nga jot ko doon ay xale, nga doon jeune ñi ñoom fu ñuy jublu xam nga ko, waroo xaar ñu wax la ko. Kon nag ñu ngi dénk waa réew, ñu ŋànk réew mi, li ko jëlee ci président bi ay ministam, ñu ngi leen di dénk ndawu Sénégal. Jot na pour ndaw yi liggéey réew mi, te ndaw mooy yóbbu réew ci kanam. Buñ desee ci ginnaaw réew mi du dem, buñ demee ci kanam réew mi dina dem. Kon ñu ngi leen di lancer message, di leen di baalu ak xam ne yéen bi du yéen de, buñ ko gëmee rek dinañ dem. Te fuñ koy gëmee it mooy ñu teg ko ci iddina siraatal mustaqim, ci Sëñ Tuubaa fu mu tenkoon, Maodo Malick fu mu tenkoon, ci naasiril xaqu bil xaq, ci dëgg rek, ci dëgg rek. Buñ ko tegee foofu incha Allah lépp dina baax. Message boobu ngay laaj ñoonu mooy dénkaane bu ñuy def léegi rek, di ko lancé président bi ak ñi ngànk réew mi. Jot na pour loolu noonu mission boobu ñu baare ko ci anam boo xam ne dinañ tënk géej gi, boo xam ne dinañ defal ndaw yoo xam ne lu ñu war a wuti fale ñu fekk ko fi, puisque lépp loo xam ne mu ngi fa mu ngi fi. Puisque boo seetee ren jamono tey gii lu ñu nekkoon ca daara ja, ñun naa ñu ngi doon yëngu ci loolu, ci mbéyu soble bi. Dem nañ ba soble bi ren jóge na Sénégal di dellu Espagne, ne Espagne amul soble, ñu koy dugal ci conteneur yi. Kon am na ñoo xam ne bu ñu dimbalee béykat yi, dimbale xale yi ci géej gi, dimbaleen ci école yi, njàngale bi ak concours yi, ñu def lépp lépp yomb, incha Allah xale yi dinañ tënku ba loolu ñuy def di dem ci gaal yi, lépp dina nekk loo xam ne kenn du digala ci loo xam ne di nga koy dugal sa xel pour defi ko, parce que war na la ne fi may dem bu ma demee li nekk sama réew moo ko upp. Kon loolu noonu dina tax ñoom ñëpp ñu tënku. Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Loolu la ñuy ñaan kilifa yi, loolu la ñuy ñaan ba ci bés gii nii alxuraan yi fiy wàcc yëpp, ñu ñëpp loolu la ñuy tënku pour réew mi am jàmm, njaboot gi am jàmm, mun a tënku ci réew mi, am seen teraanga, teraanga seen waajur, teraanga réew mi, teraanga kilifa diina yi. Kon alhamdulillahi rabbil alamin.
Maa ngi.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.